Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Xam nga, am na yoo xam ne ci occasion yi rek ngay mën a am pour wax ko ko.
Dëgg la.
Parce que dama feebaroon, tëdd lu yàgg nag, tëdd ay quelques mois, ay 4 mois, 5 mois.
Ah bon?
Waaw.
Kon loolu moo tax ñu gëj la gis ci télé bi.
Looloo taxoon ñu gëj ma gis, mais dama am ak kenn problème. Ya déggoo man la, yaram buy tooy day wow. Mais ñi nga xamante ni dangaa tëdd ñu taxaw, muy say mbokk, di say jéeg yi say ci kër gi, di say jabar, wax dëgg Yàlla, di say mag yoo xamante ni nii da ngeen a bokk benn ween. Moo tax sànq man na man ñi Ajara Mbay jur dañ maa jariñ. Man sama kër taaw yaay laa nekkoon, du nelaw guddi. Nogoy moo nekkoon ak man hôpital. Ndey seen danoom xëccoog Nogoy hôpital, sama mag bu jigéen danoom xëccoog moom. Bi ma génnee, sama caatu yaay moom doon sang. Kon donc.
Mais Bella, feebar boobu garaawoon na.
Waaw, dama feebaroon nag, dama feebaroon franchement.
Demoo ba ci sa xel di xalaat ne dañu ma liggéey wala dafa rax mystique?
Yow, man duma gaaw a weddi Yàlla. Ni ma gisee ne ku am ngëm-ngëm laa, ku gëm Yàlla laa. Mais buñ ma liggéeyee, xanaa du sëriñ a ko def. Du ma nekk ne xalaat, damay dem ci sëriñ mu dindi ko. Xam naa kër yu baax yi te am naa as tuut lu ma mën a fayee, te ñaan lu ñëpp a koy def di wala du noonu.
D'accord.
Ba ma xamee ni sëriñ a ko def, ma dem ci sëriñ mu dindi ko. Bu ma xamee ne hôpital laa war a dem, ma dem hôpital. Mais toog di crainte wu nii ay dañ maa liggéey, dañ maa mystique, ma joobe ma nekkuma foofu de.
Mais sa feebar bi, xamoon nga ne sëriñ a ko def?
Non, pourtant du sëriñ nag, ndax hôpital laa ne woon.
Hôpital nga mujjee.
Non, hôpital laa ne woon nag, franchement nag, wax dëgg Yàlla, feebar hôpital laa feebar.
Bi nga, ok.
Feebar moo ñëw, ma feebar comme ñëpp. Yaram buy wow da ngay tooy, yaram buy tooy dina wow. Ma feebar comme ñëpp, mais bi nga feebaree nga am benn façon taxaw bi ci sa famille.
Ndeysaan.
Ci say mag yu góor ak yu jigéen, ci say rakk yu góor ak yu jigéen, ak ci say xarit. Wax dëgg Yàlla, dafay rafet moment bii nga wax ko, ma am taxawu loolu nag.
Macha Allah.
Di wax sama yaay, Yàlla na gudd fan.
Amiin yaa rabbil alamin.
Sama yaay, Yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Sama yaay, Yàlla na toog ba ma teral ko. Gis nga yaay. Yaay mooy lépp ci àdduna.
Ndeysaan.
Yaay mooy lépp ci àdduna. Gis nga ko am sa yaay muy dund, teel loo mën defal. Soo amee benn bu ko soxlaa, xañ ko sa bopp nga jox ko sa yaay. Boo amee 10, jox ko juróom-ñeent yi. Boo amee 100, jox ko 99 yi, nga di sa benn. Suba nga am leneen loo xamante ni lu la gënal la.
D'accord.
Yaay mooy lépp, te bala nga koo xam nga nekk ci ay jafe-jafe, mbaa nga tëlee, mbala nga tëdd ci lalu hôpital.
Donc reprendre Reprendre nga émission yi 2STV.
Xam ni yaay mooy lépp. Reprendre naa mercredi passé, mais toog naa 3 mois yoo xam ne liggéeyu ma.
Heure booy wax ci sa yaay, foo nga jooy, ndeysaan.
Toog naa 3 mois yoo xam ne liggéeyu ma, wax dëgg Yàlla, waaw.
Heure booy wax ci sa yaay, il faut nga jooy. Bella, sa yaay daf sori ci yow. Trop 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 trop.
Waaw, dama man, waaw.
Sa yaay daf sori ci yow, waaw.
Dama bëgg yaay. Gis nga sama caatu yaay bi daf ma ciy tooñ. Bu ñu toog sax di waxtaan ku yaayam dee, bu ne ay man sama yaay, man waaw, dama bëgg yaay ba duma toog sax di waxtaani loolu wala ma koy xalaat. Man xam naa loolu mënul nekk parce que di nga ko jiitu wala mu jiitu la. Mais bu ma sañoon sama yaay day dund. Man su ma yoree, man bala maa am lu ma neex dëgg ci sama àdduna, wala bala maa kontaan, ma liggéey am xaalis ñu jox sama yaay. Man loolu heure bu ma ko defee kontaan naa. Man su ma liggéeyee am xaalis jox sama yaay, damay nelaw, damay nelaw ba yàndoor. Man su ma amee loo xam ni defal naa ko sama yaay, man damay kontaan. Man su ma amee lu ma kontaan loo ci àdduna rek mooy defal naa sama yaay. Defal naa sama yaay, parce que yaay kenn mënu ko fay. Man damay wax sama rakk yi, buñ nee sama yaay lii, sama yaay laa, man xam nga lu ma leen di wax: koo xam ne boo ko ñàkkee jooy ko, soo ko gisee ci àdduna loo mën ci moom defal. Man loolu laa wax: koo xam ne boo ko ñàkkee jooy ko, tax keneen koo yaayoo nekkul sa yaay, yaayu jàmbur lay doon. Keneen koo yaayoo ci àdduna bi nekkul sa yaay, danga naan sama rakku yaay la, wala sama yaayu xarit la, waaye damaa def comme doomam, wala sama rakku yaay, wala damaa def comme doomam, wala sama xaritu yaay, damaa def comme doomam. Mais mennum yaay mooy yaay ci àdduna, muy yaay bi la ëmb 9 weer, benn bis ñëw bëgg a jël ndoxu si bakkanam, mu boot 3 at, lipp li 3 at, boole nax ak neexal. Bu màggee ba doom ji mën a am junni, na ko jox ndeyam.
Man loolu laa gëm, man loolu sama gëm-gëm la. Man boo yoree 1000 jox ko sa yaay, nga toog nga xaar leneen suba. Boo yoree 100 jox ko 99 nga toog nga xaar leneen suba. Yaay doom mënu koo fay, yóbbu ko màkk mënu koo fay, tabaxal ko ay étage mënu koo fay, jëndal ko oto mënu koo fay, jëndal ko ay or mënu koo fay.
Dëgg la.
Parce que dalaa ëmb 9 weer.
Ndeysaan.
Nga waroon a màgg nekk wëyu, nekk bandi, mu xañ boppam lépp ngir yow nga màgg baax. Soo màggee baax, sa yaay bu ci am demi mesure. Man sama gis-gis sama àdduna loolu la. Man heure bu ma kontaanee, comme yi ngeen laaj lu gën a neex ci àdduna ak lu gën a naqari ci àdduna, man heure bu ma kontaanee mooy defal naa sama yaay dara. Heure bu ma kontaanee mooy jëndal naa sama yaay dara. Wala heure bu ma kontaanee mooy sama yaay defal naa ko loo xam ne kontaan naa, wala liggéey naa, ñëw naa am xaalis, jox naa ko, jox naa njabootam ba mu kontaan.
Macha Allah.
Parce que boo ko joxee xaalis, da ngay xool ni mu kontaanee, pas dafa bëgg xaalis, mais nga jox ko ni ko séddaleel. Loolu dafa neex ci xolu ndey ci doom. Dikk yaay joxal ko la neex, wala yaay séddaleel sa doom, nga woo diwa la jox, diwa la jox. Ndey loolu la am ci doom. Nañ leen di teral suñu yaay yi, nañ leen di jox suñu yaay yi cër, nañ leen di jox li ñuy am, ñu di ko séddaleel seen bopp. Ndey loolu la am ci doom. Tiitaru ci doom mooy sama doom jiital na ma ci lii, yor na xaa jox na ma, ku ma bëgg a may ma may ko, ku ma bëgg a sédd ma sédd ko, ci sama man lay doon. Nañ leen xam suñu ndey lan la ñuy peser ci ñun, ñu di leen jox cër boobu, ndax buñ leen ñàkkee jooy leen, jooy jooy leen. Te keneen kuñ fi ñaa yaayoo yaayu jàmbur leen.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom dama koy wax.
Yàlla na yeex, ah. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Yaay ji baax ji, macha Allah.
Amiin, amiin.
Alors Bella, fi ñuy tëjee émission bi nag mooy am nañu président bu bees te Thiès la dëkk, wala région de Thiès la dëkk, Diomaye. Ousmane Sonko itam nitu Thiès la. Donc bon, am ngay relation ak ñoom?
Waa Diomaye, papaam ak sama papa ñoo daan ànd.
Oh.
Ñoo nekk ndox ma, sama papa Njaga Ñaaw la dëkk.
Ah bon?
Sama kër papa mi ngi Njaga Ñaaw, waaw, sama papa Njaga Ñaaw la dëkk. Njaga Ñaaw la dëkk. Sama yaay moo nekkoon jabaram bi féete Thiès. Mais sama turandoo mi ngi woon Njaga Ñaaw.
Kon yow Njaga Ñaaw nga dëkk.
Njaga Ñaaw laa de. Mais ndeysaan, bi Jomaay toogee, sama papa ma biigee, moom la sama papa tuddee taawam, daf ma woo.
Ndeysaan.
Mu ni ma dafa gis ma doon politiqueal Jomaay. Lu ma mës a def ren laa def mooy campagne.
Ah, ren da nga campagnal Diomaye.
Waaw, asu jum mu Sonko sama xarit la, sama xaritu lawbe ci mouvement lawbe yi. Lu ma mës a def nag laa def, ah. Mooy musuma ko def. Moo tax dama woon Ndeye Ndack, Ndeye Ndack dafa ree ba sonn, ma ne ko li tax ma bëgg Sonko, yow ci nga gën a bokk. Comprendre nga? Ma campagne lu ma mës a def ci sama àdduna, musuma politique.
Dëgg la.
Mais ren dama koo def ndax Sonko ak Jomaay. Mais bi mu gañee, mu gis ma statut ak bi ñuy jubilé, ndeysaan, sama papa woo ma, sama papa maa bigee. Sama papa moom la tuddee daaw, mu ni ma monte kii nga campagne ren de, yéen a bokk bàyyi la ma.
Ndeysaan.
Mu ni ma man ak moom, man ak sa papa Lamine Sène ak papaam ñoo bokk benn jour bu ñu duggee école, 1950, 52 la ma, 40, 42 la ma wax, du genre daal. Ni ma après ñoo amandoo entrée en sixième.
Ndeysaan.
Sama dëju papa ñëw na.
Papa Diomaye?
Non, moom Jomaay ñëw na sax.
Ah bon?
Jaale si na, ñëw na, waaw, sama dëju papa jaale si na.
Ah, papaam ak sa papa ñoo bokk jour bi ñu duggee école.
Ñoo daan ànd aussi, ñoo dëkkandoo Jaga Ñaaw, ñoo daan ànd, dee moo leen tàqale. Jaale si na sama dëju papa. Mais taxul aussi ñu xamante. Mais en tout cas bëggoon naa ko te xaw ma loolu.
Ndeysaan.
Campagne naa ko te xaw ma loolu.
Wallaay.
Te ba léegi bëgg naa ko te loolu. Ñu àndoon la.
Kon yow la yaay la sœur du président.
Ndax bëggoon naa ko daal te xaw ma loolu. Bi mu gañee, ma estati ko, ci la ma ko sama papa.
Oh.
Mais xaw ma ko woon sax foofu Yàlla. Sama papa maa bi moom la sama papa tuddee taxawam, nee na ñoom ñett ñoo bokk benn jour bu ñu dalee école. Ci la ma ko wax sax, man ma koy ree, ma ne ko ah, ak man ni ma campagne sonn yëpp. Mu ni ma waaw, bi Jomaay di def kiyam bi jam ñaajo, sama taw papa demoon na.
Ndeysaan.
Kon ça veut dire que papa yi àndoon nañ bu yàgg quoi.
Papa yi àndoon nañ, macha Allah.
Àndoon nañ bu yàgg.